Que ci seen famille ba mu daj, kenn ci yéen mës naa am ñetti seex?
Déedéet.
Muy njëkk ci yow nga am ñetti seex.
Waaw.
Ndax da nga leen a fas yéene maye wala da nga leen fas yéene téye?
Ah, dama fas yéene rek ma di may.
Ah, da ngaa fas yéene di
Waaw, il faut moom ma may.
Ah, dégg ngeen.
Ndax dañ maa may.
Dégg ngeen moom tey da nga am problème, internet bi dana toj tey de. Papay xale yi nee na dafa fas yéene maye. Kan ngay may?
Ah, yow moom ci yow laay njëkkee. Waaw, ci yow laay njëkkee ba pare. Léegi nag ma door a dem nag ci ñeneen ñi.
Dem ci ñeneen. Ah, man de boo ma mayee ma jël.
Waaw, loolu moom dina am incha Allah.
Allahu akbar, dégg ngeen ko, wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Dégg ngeen, nee na man dañ maa may, ki ko may la xam mooy kan, mooy Yàlla. Waaye moom tamit nee na am na xolub wax dëgg Yàlla maye, wax dëgg Yàlla tut tànkam, ndax xam na ni situation ak dundam, xam na ni lii ñu ko indil lépp bari na, mën naa dund ak xale yi ba benn jamono, waaye après bu lii jeexee foofu la xelam jëm. Wax dëgg Yàlla xam nañ ni àll bi metti na, situation yi metti na, waaye ak bonne volonté yi gëm naa ni lépp dana saafarawu. Kon nag maa ngi am mbégte ci yow, di la sant nag, di la gërëm, di wax ni Yàlla may na la ngëneel, lii la Yàlla defal. Sa waay xaaral ku nekk de, 4x4 bu nekk dina dugg fii, ndax am na ñu amul doom te bëgg nañ. Te nee nga yow da nga maye. Comme nag yaa ko waxal sa bopp, Pape Niang waxu ko. Ah, mbaa duñ dem ba ci biir nga ni damaa meroon rek.
Non, non.
Mbaa duñu dem ci biir nga ni noonu sama xol a seddoon rek.
Wallaay non, non.
Doo wax loolu. Ah, kon ami internet yi dégg ngeen papay xale yi moom moo ko wax. Kon nag amaana ñi nga xamante ni bëgg nañ ko, moom daal nee na pare na.
Aduna heli.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen ñëpp. Di am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool. Wax dëgg Yàlla, woote jaami Yàlla yi wuyu la dafa jafe. Te tey jii nii ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci liggéeyub Yàlla bii muy assistance sociale, ndimbal ak yërmande. Sénégalais yi am xol bu rafet lool, bëri yërmande, rawatina ci ñi nga xamante ni saay su nekk danañu gis Pape Niang social di leen taxawu, muy triplé yi ak képp ku am jafe-jafe àdduna bu mënti doon. Sama compte TikTok daf ko tëj. Amoon naa lu romb 200 000 abonnés, mu tëj ko. Waaye yaa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné waat, ndax chaîne bi chaîne yërmande la, chaîne bi chaîne tawféex la. Bu dee ci chaîne YouTube bi, demal ci An Taxawu Ñu Wéradi TV wala Pape Niang social officiel, ngir ñu àndandoo ak yéen wéyale liggéey bi. Ndax kat internet bi am na ñoo xamante ni amuñu xaalis bu ñu dimbalee mala néew ji doole yi, waaye am nañ connexion bu ñu mën a partager vidéo yi. Ñooñee ak ñi nga xamante ne ñooy def, ñoom ñëpp ñoo bokk yam. Yàggul dara ma woo leen ci triplé yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca booru Ngéeñeen. Tey soo leen gisee oto bii nga xamante ni chauffeur bi mi ngi tudd Daam, nekk Baye Fall tigi, nekk ku woyof lool, nekk ku baax te bëri yërmande. Moom Daam, bi ma ko waxee démb ni ko sama oto daa paan, wax dëgg Yàlla yombalal na ma mbir yi. Ma ne ndeykate Sénégal daal ñëppay def social, ñàkk am-am bee fi bariwul rek, waaye nit ñi ñu ngi jéem lu ñu mën ak lu ñu mënul. Bërëb bi nga xamante ni moom laa woon ginnaaw mooy kër gi nga xamante ni mooy kër Soxna Batoor Saliou moom Cheikh Béthio Thioune, fii ci 17 avril nga xamante ni mooy dëkkuwaayu Pape Niang ba abadan. Wax dëgg Yàlla ma nekk fi di suturloog sama njaboot, waaye dara ñaawul, ñu nekk nit ñu baax, nit ñu woyof, lu ñu dugg rek boole ma ca. Amaana lool nag ak sant Yàlla la. Di gërëm képp koo xamante ni mooy sama dëkkandoo fii ci Medinatu Salaam. Fan la ñu jëm? Ci triplé yi nga xamante ni seen yaay ñàkk lu mu leen jox moo taxoon mu jël biberon def ci ndox, titin ba sax baaxul, mu ciy jox ay doomam ndax weenam amul soow. Moom yaay xale yi mu ni kat bëgg naa ngeen dimbali ma sax ci ay yére yu ma solal sama doom yi. Ma jàpp ni tey bu fa Pape Niang jaaree tey dootuñu rafle, waaye lim nga xamante ni moom laa bëgg amuñu fu ñu nekk, ndax ñàkk nañ ba ñàkk ndox ba ñu tëjal leen robinet dëkk bi, ba ñuy dem ci teen yi di rooti, te lenn lu nekk mën na ko fekk ci teen yi. Moo tax ñu bëgg ko noppal. Lépp loo xamante ni accessoire la bu ñu war a yóbbul koo xamante ni dañ laa tudde doom, wala koo xamante ni sa rakk moo la tudde doom, wala kum mënti doon, Wax dëgg Yàlla, yéene bi ngay demee ci moom, yéene bu ko raw maa ngi koy demee ci yaay triplé yi. Tey su ma àggee foofu ànd ak bonne volonté yi, tey su ma àggee foofu ànd ak defkatu lu baax yi, tey su ma àggee foofu seex yi buñ doon jooy wuy meew, tey dootuñu jooy wuy meew. Waaye lan la ñuy jooy? Sant Yàlla la ñuy jooy, ndax nit dana bég bay jooy, kon mbégte la ñuy jooy tey. Ma ànd ak yéen fële ca boori Ngéeñeen. Ñi ma àndal ci liggéey bi nag dinaa leen ko wax bu baax a baax, waaye abonné leen ci chaîne yi ngir jàppale Pape Niang ci liggéey bi, ngir fa ñu teg fa ñu bëgg a jëm ñu mën fa yegg ci jàmm. Dañuy ànd ci terrain bi ak suma cadreur bii di ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye, wax dëgg Yàlla le grand cadreur de tous les temps, ànd ak ki nga xamante ni moom moo di suma nouveau élément di ki nga xamante ni mooy Sadio Touré, jóge fële ca diwaanu Casamance, ak kan ki nga xamante ni mooy moom bébé d'amour chéri, moom may accompagner tey ci terrain bi di moom bonheur. Nañu ànd utali fële sunu chauffeur daam daal di ñuy dawalal lu neex, animel ñu lu neex bañ àgg ca dëkk ba def fa lu neex. Ay ca ñu dem foofee ca diwaanu Ngéeñeen. Jaa ngeen jëf.
Ngëm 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 nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Nañ leen tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem, gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar, gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar, gëm gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu, aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, Xel mu sell la xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp, life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
jàngalaat la, Xel mu sell la xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg lu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus si naaj bi tàngee, man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laaf bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la, dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, Xel mu sell la xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp, life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
jàngalaat la, Xel mu sell la xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare, waaye dara xëyul sotti,
Buur Yàlla moo ko nammee nii.
Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare, waaye dara xëyul sotti,
Buur Yàlla moo ko nammee nii.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla suñu borom, dellu ca la ma ko santoon, Dellu siwaat naa ci dëkk bi nga xamante ni fi laa ñëwoon ay bis ci ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, woote ñu wuyu la dafa jafe, rawatina jamono bi ñu toll nii, jóge ci màggalu Touba dem ci gàmmu Tiwaawoon, di waajal gàmmu Njaasaan. Fii ma ñëw ci dëkk bi nga xamante ni digganteem ak Ngéeñeen ay kilomètres yu bari la. Wax dëgg Yàlla, mu nekk dëkk boo xamante ni Yàlla suñ borom moo fi wàcce ngëneel. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni def naa suma partage vidéo yi nga xamante ni def naa ko, metti woon na lool lool. Metti bi moom fu ko waay natt weesu na ko. Fu ma xam dugg naa fa, ku ma xam dem naa ci yow. Yamul rek ci réseaux sociaux yi, waaye dama yëkkati sama téléphone sax di woote, ndax amaana sun boroom mooy ki nga xamante ni mooy jël ay ngëneelam wàcce ko ci jaamu Yàlla bu ko neex. Ñaata nit ñoo nekk ci àdduna mosuñoo am tut tànk te ñàkkuñu sax luñ leen dundalee, waaye sun borom xañ leen ko. Waaye ñaata nit ñoo am tut tànk te mënuñu leen a yor, mënuñu leen a defal dara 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 dara. Sunu borom di wane kattanam ak dooleem, di wane gën a wane li nga xamante ni mooy ngëneel li nga xamante ni moom la sunu borom namm dimbalee jaami Yàlla yi. Ndax lii képp ku ci def sa dërëm, na la leer ni jaamu nga Yàlla. Xale yi ëllëg xamoo luñ mën a doon. Suñ borom wàcce leen ci kër goo xamante ni tumuranke gi fu ko waay natt weesu na ko. Seen wayjur bu góor a ngi nii taxaw, seen wayjur bu jigéen, te ba léegi xale yi daal li nga xamante ni moo war ab jullit ci bu amee tout tànk mooy mu reyal leen, tuural leen deret, ba léegi defaluñ leen ko. Dans les premiers temps dañoo daw fu ñu xam dugg nañ fa ni daal nanu ñëw. Ànd nañu ki nga xamante ni mooy soxna Jaxu Faal di Touba Ndindi Karo. Wax dëgg Yàlla, soxna Jaxu taxawu ci liggéey bi taxawaay bu am solo. Ki nga xamante ni moom mooy Adja Fatou, moom wax dëgg Yàlla nekk fële ca Nord Foire, moom it taxawu na ci liggéey bi taxawaay bu am solo. Joxe na ba jox ki nga xamante ni mooy yaay xale bi ay yére. Waaye ak képp koo xamante ni jàppale nga, wax dëgg Yàlla, triplé yi, man Pape Niang maay njëkk a wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye di sàkku ci ñi seetaan vidéo bi ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Bëgg-bëgg bi nag lii moom première rek la, sama ñëw bu njëkk la. Damaa ñaan Yàlla ñëwaat. Su ma ñëwaatee, li ma fi bëgg a indiwaat mooy indil leen ay gàtt yoo xamante ni moom lañ leen war a tuural deret, indil leen loo xamante ni danañu fexe ci dëkk bi utal leen fi néeg bu baax boo xamante ni loolu mooy suma yéene. Amaguma ko, waaye yaakaar naa Yàlla suñ borom ni Yàlla dana ma tàggatal ay jaami Yàlla yum nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, ngir maanaam ñu jàppale ma ci triplé yi, ñu tabaxal leen néeg comme niñ ko tabaxalee Baye Cheikh Ndiaye, tabaxal ko Lobe Top, tabaxal ko ay triplé yu baree bari yoo xamante ni Pape Niang taxawu na leen. Waaye lii nag am xel mu dal la. Wax dëgg Yàlla, ku la jox ndékki bu la diggee añ war nga koo gëm. Kon am na looloo tax ma jàpp ne rek lii dans les premiers temps dañoo daw ngir bëggatuñu xale yi di naan ndox boo xamante ni wax dëgg Yàlla ndox boo xamante ni amaana baaxul ci seen wérgu yaram. Waaye it bëggatuñu xale yi seen yaay di am jafe-jafe ci wàllu ndox. Wax dëgg Yàlla, looloo tax ñu indil leen 20 butéelu Kirène 10 litres. Wax dëgg Yàlla, ànd na ak CO. Indil leen 20 sachet ndox. Am na benn soxna su baax su nekk fële ca Joal, dama jàppatul turam, wax dëgg Yàlla, yónnee na ma 10 sachet ndox, yamu ci, waaye yónnee na ma li nga xamante ni moom moo di balu couche bee, moom moo ma ko yónnee. Waaye leneen li nga xamante ni kees gi nga xamante ni def na ay couche, benn maman bu nekk États-Unis d'Amérique moom moo ma ko yónnee, ma yabal Baye Ahmed Sougou mu dem jëlal ma ko, andil ma ko. Amaana am na benn soxna tamit buggul ma tudd turam, potu meew yu bleu yee, li ma ko ciy jéggalu rek mooy ñeenti, li ma koy jéggalu mooy ñeenti potu meew la ma joxoon. Waaye damaa tëdd ba xaaju guddi, sama doom mama Fatou di jooy, ma laaj yaayam mu ni meewam moo jeex. Munu ma woon dem ci guddi gi dem utal ko meew. Looloo tax ma sàkk ci benn potu meew bu bula jébbal ko sama doom. May ñaan borom këru xale yi mu jéggal ma loolu. Su fekkente ni jéggalu ma ko tamit, mën naa dem uti potu meew bu mel nii. Damaa xamul fan laa ko mën a amee, waaye su ma ko xamoon dama koy jënd àndaale ko, waaye Yàlla dogalu ko. Loolu moom su fekkente ni am na lu ma laal ci lii, mooy rek wax dëgg Yàlla potu meew bi nga xamante ni jël naa ko jébbal ko sama doom mama Fatou mi ma tuddee sama wayjur bu jigéen, jox ko ko, te gëm naa ni yaakaar naa di ngeen ma ko jéggal su fekkente ni mës naa laal lu Yàlla gërëmul wala ma laal ci mbiri jàmbur te loo xamante ni yëgluwu ma borom, du lenn lu dul li nga xamante ne mooy potu meew bi nga xam ne tëdd naa ba xaaju guddi, sama doom jooy, Fatiña jóg ni ma meewam jeex na, ma gestu yam ci meew mi. Loolay tax ma daal di yëkkati benn potu meew daal di ko koy jébbal. Ngeen jéggal ma ci loolu noonu. Wax dëgg Yàlla, ànd naa ak bonne volonté yi, waaye wax dëgg Yàlla yamu ma ci loolu. Am na ñoo xamante ni jox nañ ma ay yére. Am na ku nekk Kër Massar jox na Pape Mbaye ay yére. Am na ku nekk fële ca Parcelle unité 20 jox na Pape Mbaye ay yére bébé. Waaye loolee rek doyul, damaa xam ni doyul. Te tey jii su fekkoon dañu.
May tudde doom tey, lu mu gàtt gàtt dinaa yóbbu valise. Loolee tax ma jox suma soxna, soxna Ndiémé di moom bébé d'amour, mu demal ma démb, ma jox ko 250 000, mu demal ma fële ca marché Mbour, defaral ma ñetti valise yu yanj yi, mu ànd ak li nga xamante ni moom moo di paan yu rafet yi nga xamante ni complet la. Xale yi mën nañoo dem ba commencé dawal sax vélo, amaana di ko utiliser, ndax am na chaise, am na pot, am na lépp loo xamante ni accessoire la boo xamante ni wayjuru xale yi dina ko soxla pour sang doomam. Dem naa ci ay pharmacie yu wuute tamit, jënd lu tolloog 31 pots yi nga xamante ni mooy potu meew Nourci 1, comme ñoom un mois la ñu am, ma jënd ko ngir maanaam dans les premiers temps avant ñuy am deuxième âge, xëj na bonne volonté yi gën a réagir, ñu gën a am accessibilité pour gën a mën a eggale sunu yéene ci ñoom. Ñu daal di nag àgg ci biir, ànd nag ñëw ki nga xamante ni moom moo di Dame Chauffeur. Dame Chauffeur nekk fii ci diwaanu Mbour. Képp ku bëgg oto, képp ku bëgg location, nekk na nit ku yaru, ku baax, ku woyof, ku rafet xol. Moom Dame Chauffeur dinaa leen ko won incha allahu rabbul alamin. Fu ay mënti nekk, waxuma la Mbour, Sénégal, ku fi soxla location war gaynde demal. Gars yi dañuy war muus, ñii di war xar, ñii di war bëy, naan est-ce que man war gaynde laa yëg? Waaye man oto bi ma yëg war gaynde la, écran na ko, décoré na otoom, climatisé. Loolu macha allah amu ma fayam. Ma koy sant di ko gërëm, di ko jéggulu nag ci tardement bi, ndax li tax ma tardé rek mooy suma oto dafa panne, nekk garage, pièce bi ba léegi amaguñ ko, waaye Yàlla baax na. Sant naa Baye Pape Mbaye. Ñu daal di àgg ci biir. Tey dañuy déglu papay xale bi, xool li ko Yàlla defal, déglu ki nga xam ne mooy yaay xale bi, xool li ko Yàlla defal, waaye déglu xale yi nga xamante ni tey yëre yi ñu leen fekkee tey ak yëre yi ñu leen indil tey, gëm naa ne xale yi bu ñu tëddee danañu nelaw.
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Ma jottali leen kàddu yi nga xamante ni moom la Faqaan di leen yónni. Faqaan na ma yónni ci yéen, muy xale bii nga xamante ni moom laa téye. Nee na jooyam yi nga xamante ni moom lay jooy du jooyu naqar, waaye jooyu mbégte la. Nee na li tax muy jooy, dafa gis ngeen defal leen loo xamante ni seeni waajur bëggal nañ leen ko, waaye mënuñu ko ci ñoom. Nee na bañ duggee ci néeg beeg léegi, moom ak ñaari seex yi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi nelaw. Moom nag wax dëgg Yàlla su mënoon a wax ak yéen ba ngeen dégg ko, dana leen wax ak yéen, waaye comme mënta wax ak yéen ba ngeen dégg ko, moo tax ay jooy la koy waxee. Man tamit ma koy yëg ci sama biir xol di leen jottale li nga xamante ne moom la wax. Nee na xale bi nee na xool leen li nekk ci néeg bi lépp, lii de mën nañ cee dund ba seen xel dal. Waaye nag leneen lenn rek moo leen dese, mooy néeg bii nga xamante ni mooy seen néegu wayjur wi la ñu bëgg ngeen taxawu leen ci. Dégg gis ngeen néeg bi, defaguma fi 5 minutes, waaye tàng naa, ñaq naa, sama yëre yi tooy na xepp. Ñu bëgg leen a nag taxawu, soppil leen néeg bi, def ko néeg bu baax. Wax dëgg Yàlla xelam dal na, ndax su déggee may wax bu doon jooy day noppi. Kon xam ngeen ne li muy wax moom laa leen di jottali ci sama xol. Jaa ngeen jëf. Ñu daal di déglu nag wax dëgg Yàlla, sant ak gërëm ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yëpp, ñi nga xamante ni jàpp nañ ci lii. Déglu papay xale beeg yaayam. Jaa ngeen jëf. Ak saa yëkkun ginnaaw ni nga xamante ni noonu la ñu yëgsee, wax dëgg Yàlla sunu mbokk mi toog moom mu la sunu borom defal xéewal gii, jox na ko ñetti seex, waaye rëccuwu ko. Waaye xam naa ni bi xale yi soog a juddu moom jaaxle na, ndax ku ko laajoon ci xolam tey jii nan ngay def ak xale yi, jaaxle na lool wax dëgg Yàlla. Waaye tey Yàlla ko jox ñetti doom, waaye Yàlla sunu borom du ko seetaan. Moo tax mu tàggat ay jaami Yàlla ñu ànd ak Pape Niang social, accompagner ko, andil ko lii nga xamante ni premier geste rek la. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni xam naa ni dinañ fi yëgsi ngir jàppale ko te Yàlla rek tax. Jëriñ, maa ngi leen.
Maa ngi lay siyaare.
Tur bi nan la?
Sarlo Thiaw.
Sarlo Thiaw, xale yi keroog bi nga xamante ni sa soxna xam nga ni ñetti seex la ëmb, keroog lan nga yëg?
Keroog kay damaa xawoon a jaaxle trop.
Lan moo la jaaxal?
Damaa waxoon ne ñii nan la ñu def bu dund.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek moo ma jàppoon.
Allahu akbar.
Waaw, léegi nag bu nga ñëwee après nga def lii, man amatuma seen fay.
Ndeysaan.
Waaw, damaa kontaan ci yéen, yéen ñëpp laa kontaan ci yéen.
Ndeysaan, kontaan nga ci ñun, ñun tamit kontaan nañ ci yow. Mais lii du man maa la ko defal, waaye du ñoom, waaye Yàlla suñu borom moo la ko defal. Amaana li tax Yàlla jox la doom yi moo ko xam, Ñaata doomu aadama la Yàlla la suñu borom bind te mënuñoo am benn bant? Yow nga dëkk ci àll bi, suñu borom wàccel la ñetti seex. Est-ce que ci seen famille ba mu daj kenn ci yéen mës naa am ñetti seex?
Déedéet.
Muy njëkk ci yow nga am ñetti seex.
Waaw.
Ndax da nga leen a fas yéene maye wala da nga leen fas yéene téye?
Ah, dama fas yéene rek ma di may.
Ah, da ngaa fas yéene di maye.
Waaw, il faut moom ma may.
Ah, dégg ngeen.
Ndax dañ maa may.
Dégg ngeen moom tey da nga am problème, internet bi dana toj tey de. Papay xale yi nee na dafa fas yéene maye. Kan ngay may?
Ah, yow moom ci yow laay njëkkee. Waaw, ci yow laay njëkkee ba pare. Léegi nag ma door a dem nag ci ñeneen ñi.
Dem ci ñeneen. Ah, man de boo ma mayee ma jël.
Waaw, loolu moom dina am incha Allah.
Allahu akbar, dégg ngeen ko, wax dëgg Yàlla nit ku baax la, dégg ngeen nee na. Ak dundam xam na ni lii ñu ko indil lépp bari na, mën naa dund ak xale yi ba benn jamono, waaye après bu lii jeexee foofu la xelam jëm. Wax dëgg Yàlla xam nañ ni àll bi metti na, situation yi metti na, waaye ak bonne volonté yi gëm naa ni lépp dana saafarawu. Kon nag maa ngi am mbégte ci yow, di la sant nag, di la gërëm, di wax ni Yàlla may na la ngëneel, lii la Yàlla defal. Sa waay xaaral ku nekk de, 4x4 bu nekk dina dugg fii, ndax am na ñu amul doom te bëgg nañ. Te nee nga yow da nga maye. Comme nag yaa ko waxal sa bopp, Pape Niang waxu ko. Ah, mbaa duñ dem ba ci biir nga ni damaa meroon rek.
Non, non.
Mbaa duñu dem ci biir nga ni noonu sama xol a seddoon rek.
Wallaay non, non.
Doo wax loolu. Ah, kon ami internet yi dégg ngeen papay xale yi moom moo ko wax. Kon nag amaana ñi nga xamante ni bëgg nañ ko, moom daal nee na pare na. Xaw ma nag yaayu xale yi pare na am déet, waaye moom bàyyi xale yi nee na pare na. Ndax dañ fiy ñëw andil ko couche, wallaay ndeysaan xelam dal na. Andil ko meew, xelam dal na. Andil ko li nga xamante ni moom moo di ndox pour xale yi bañ a naanati ndox yoo xamante ni mën na leen jural ay biir yu metti. Naam baax na, xelam dal na. Andil nañ ko mboolem accessoire boo xamante ni ay yére la pour xale yi, xelam dal na. Waaye ndax dañoo war a ñëwee noonu ba noppi daal di delloo ak loxoy kese? Déedéet, duñ ko def. Daanu yëkkati li nga xamante ni ba nu dajalee ba noppi, lépp li nga xamante ni def nañ ko ci ak oto yi nga xamante ni luye naa leen, ndax sama oto dafa paan, moo tax ma luye ay oto. Ndax bu dee sama oto, bu ma solee 10 000 gasoil rek, fu ma bëgg a dem ci Dakar, Touba wala yooyu, oto bi mën na ma faa yóbbu. Waaye boo yorul oto nag di jël oto, amaana mën ngaa fay oto bi xaalis bu weex tàll. Te ki nga xamante ni moo ñu indi nekk borom mbaax di Serigne Dame. Ndax man Pape Niang war naa ñëw fii ànd ak ñi ma àndal muy bonne volonté yi ba jug dem bàyyi papay xale yi ak loxoy kese? Ah déedéet waay, Pape Niang du def loolu mukk. Gannaaw ba nu dajalee la nu dajalee lépp li nga xamante ni def nañ ko ci, la ca des la ñuy yëkkati nag teg ko ci loxo bàyyi xale yi, ni ko yaa ko moom, jëndal ci ruy sa jabar. Wax dëgg Yàlla metti woon na fi lool, gisu leen kenn. Kon tey neexagul. Am naa yaakaar ni bis suñu borom mën na tàggat jaami Yàlla yi ñu dellusiwaat jàppale leen te Yàlla tax. Am naa ci yaakaar ndax fu ma mës a jaar foofu baax, te ña loolu laa ñaan Yàlla suñu borom. Moo tax dañuy yëkkati li nga xamante ni moo des ci xéewal gi, daal di koy teg ci loxo ki nga xamante ni mooy bàyyi xale yi, ni ko am lii kat Yàllaa la ko terale yàgg sa soxna si ngir sa doom yi. Naam sax bariwul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 300 000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kon noonu la. 9, 395, 395 050 francs. Li nga xamante ne moo des ci xéwalam mi ngi topp toll ci 395 050 francs. Li ñu bëgg njëkk dégg ci kàllaamam moo di alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waxaat ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yow mi ko def baa nga koy seetaan, yow it santal Yàlla, waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Moo lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo dajale seeni, ñoo jël seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, ñii indi meew, ñii indi couche, ma di ko dajale, di ko dajale la mu toll, ma dem jëndaat leneen lu ko mottali ba ñëw fii nii tey teg ko ci sa loxo. Lan nga leen di wax ñoom ci ay kàddu yu sant ak ngërëm?
Man dama leen di gërëm rek.
Ku ne maa ngi ko siyaare bu baax a baax. Waaw, fi mu ne nii mënuma wax sax loo xamante ne maanaam ñoom mun nañ ko dégg. Waaw, ndax sama xol bi daa fees. Waaw, ku la defal lii, maanaam boo dee woon tey sax ñu defar dëj bi. Yaa ngi dégg? Gis nga bu ñu waxee ne jaar am na ñetti doom, dama leen di wax ne est-ce que loolu dina sotti? Sama yaay ne ma waaw, dina sotti. Yaa ngi dégg? Sage-femme yëpp ñëw ci man ne ma ndax ordonnance bi yëpp jënd nga ko? Ma ne ko waaw. Waaw, to nit yi rek ñooy def lii. Waaw, di ma jàppale ñëpp, ku nekk indi dërëmam. Léegi nag yow itam boo ñëwaatee encore defaat lii, ñun amuñu ngërëm, amuñu ngërëm boobu. Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen gërëm. Waaw, képp ku ci def sa dërëm, maa ngi lay bàyyi ak Serigne Touba. Waaw, maa ngi lay bàyyi ak Serigne Touba mi nga xamante ne moo tedd. Waaw, maa ngi lay bàyyi ak ñoom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Wax na ko, ku tudd Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, tudd ki nga xamante ni moo tax mu ni dalaani yàllaahu ala muhammadi wa xaadali muhammadi li samadi. Kon moom Serigne Touba moom moo di mindaanu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yàlla Muhammad moo di yonent bi yàlla. Kon ku tudd Serigne Touba tudd nga Seydina Muhammad, waaye ku tudd Seydina Muhammad tudd nga ki leen boole yónni, mu di Allah subhanahu wa taala. Ñu daal di déglu ki nga xamante ni moo di soxna si. Jërëjëf sang bu tedd bi. Si na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Tey xanaa joxoo xale yi ndox de?
Déedéet.
Ah, bi nga gisee ñu indil la lii, mbaa kontaan nga?
Waaw, kontaan naa bu baax kay.
Bi nga gisee sa xale yi sañ sa yëre yu rafet tey moom, dégguma leen sax ñu jooy, dañoo kontaan xanaa?
Waaw, dañoo kontaan tey moom.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu tawféex la. Kon fi mu toll nii jàpp nga ni meew biñ la indil ak ndox bi mën naa dem ba ci kanam?
Waaw, mën na dem ba ci kanam.
Mais sa jëkkër moom nee na pare na de pour ku ñëw ñaan ko xale mu may la. Yow pare nga?
Waaw, pare na.
Ah, comme moom pare nga, yow pare nga?
Waaw.
Est-ce que ah kon de xam naa ne moom di ngeen bëri gan, di ngeen bëri gan, wallaay ndeysaan. Mais est-ce que loolu waxu leen ko nii rek?
Déedéet. Pare nañu kay.
Ku ñëw ngeen may ko gan définitivement, mu jël seen doom yóbbu.
Waaw.
Yéen am ngeen xol boobu noonu?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Allahu akbar. Kon ñoo ko déggandoo ni nga xamante ni noonu la ko soxna si waxee. Mboolem triplé bu ma mës a dem, wax dëgg fa yàlla, nit mësuma wax ni suñ ma ñaanee doom ma may ko, waaye ñoom nee nañ pare nañ tey. Képp koo xamante ni taxaw na ngir jaayante ak yàlla ngir yoral leen seen doom, ñoom pare nañ pour jébbal la ko. Da ngeen leen di jox ñu yor ko wala da ngeen leen koy may pour mu doon seen doom ñoom?
Waaw, ñu may ko mu doon seen doom.
Allahu akbar. Ay waay, bii dëkk ñoo gore, bii dëkk ñoo baax. Ah, xam naa ne Pape Niang de moom fi mu toll nii moom réseaux sociaux yi moom dana toj moom, ndax fu nekk la ma nit di wooye bu soobee yàlla. Ginnaaw dégg ngeen soxna si li nga xamante ni moom la wax ci borom këram, nee na bëgg na ko ci xolam, jëkkëram yërëm na ko te am na ak moom njaboot gu barkeel. Loolu moo jara ñaan, njaboot moom bu barkeelee rek xelu yaay day dal, wax dëgg yàlla. Kon nag maa ngi sant mboolem bonne volonté boo xamante ni jàpp nga ci ba ma yegg si fii tey, waaye maa ngi sant soxna Ndiolé mi nga xamante ni su ma teewee ci dëkk bi yàlla nga ko jaarale ci ay loxoom, wax dëgg yàlla. Ki nga xamante ni mooy jëkkëru ndaw si di mag ci ki nga xamante ni mooy Ndiolé, moom tamit wax dëgg yàlla benn bis rek la ma ko wax, xaw ma kan laay gàntal, mais du koo xamante ni dafa am ay triplé yu soog a judd. Ku am triplé yu soog a judd mbaa nga am ay quadruplé yu soog a judd, fu waay nekk ci Sénégal soxla ndimbal, Pape Niang rusu la faa fekk utal la ndimbal. Ndax xam naa ni tey kër gi su ma fi jugee dootuñu ñaani ndox, su ma fi jugee xale yi dootuñu jooy ay yére, te bëgg naa fee dellusiwaat ci anam boo xamante ni néeg bi laa bëgg a daaneel, néegu ñax bi laa bëgg a wàcce, def fi néeg bu baax. Te loolu gëm naa ni yow miy seetaan di nga ci jàpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suma équipe bi ma àndal, Baye Pape Mbaye ci caméra bi, ki nga xamante ne mooy Sadio Touré laa àndal, ànd ak suma bébé d'amour chéri di ki nga xamante ne mooy Ndiémé Cissé. Wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant, di leen gërëm ba beneen yoon. Sant naa leen, yal na yàlla defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf. Ñu fas yéene delluwaat fële ca diwaanu Mbour.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.